Tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy sëñ Mona Amina Niass, waaye ñun ñoo ko tableau bi nga xamante ni ñu ngi ko dippee Maulana Cheikh Ibrahim.
Nga xam ne ci la moom la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tënk ci lépp lu mu bugg ak lépp luy leer ak lépp luy barke ak lépp lu muy wax ak nit ñi. Waaye téere boobu boo demee ci nim tëddee nii ci kaamil bi, ci bopp bismillahi rahmaani rahim moo ci nekk. Bismillahi rahmaani rahim mooy jëmmal Yàlla rek ak màggal ko ak jox ko cër. Waaye gannaaw bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin moo ci topp. Alhamdulillahi rabbil alamin lu muy tekki mooy Yàlla ne su fekkee ne nangu ngeen ne maa Yàlla, su fekkee ne nangu neen ne maa leen xéewal, su fekkee nangu neen ne maa yor seen lépp, seen teraanga àddina ak alaxira, kon gërëm leen ma, wax leen ma ne ku jara gërëm nga. Kon téere Yàlla bi gannaaw saxal Yàlla ak màggal ko, baat bi ci njëkk mooy sant. Waaye sant gi nag mooy sant Yàlla mi nga xam ne moom la ñu war a sant. Waaye gannaaw sant Yàlla googu nag, cant googu dafa xaaj yeneen ñetti cant génnee ci. Fekk na Yàlla moom sant na boppam, nee na man wax naa leen ngeen sant ma, waaye comme man mérité naa ñu sant ma, sant naa sama bopp ba pare. Bu ngeen ma santuti tamit, man sant naa sama bopp ba pare, waaye sant leen ma muy ñaareel bi. Gannaaw sant leen ma, mu ne man i tamit suma jaam yi ñi ci góorgóorlu def lu baax lu ñu ràññee, man Yàlla danaa leen gërëm boo wane ne gërëm naa leen. Kon monsieur le maire, tey Yàlla gërëm na la te dana la wan ne la gërëm na la. Mu ne bi ci topp nag mooy nit sa mbokk defal la teraanga te nga xam ne moom mënut, waaye Yàllaay def jaarale ci moom, nga sant ko ngir Yàlla. Parce que Yàlla nee na teraanga bi ñëw ci yow, ki ko indi ci yow soo ko gërëmut, boo ma gërëmee ma nanguwuma. Kon lii tey teraanga la jëm ci kër Baay, teraanga la bu jëm ci képp koo xam ne sax bugg nga lu baax ak da nga tàcc ko doon def lu baax. Teraanga la pour taalibe Baay nekk ci àddina bi yëpp. Tey fi mu ne nii may wax ak yow, Nigéria ñu ngi koy seetaan, Ghana ñu ngi koy seetaan, Mauritanie ñu ngi koy seetaan, Tchad, Niger ba Amérique, taalibe yëpp ñi ngi yëg tey fierté ak màgg ci ne monsieur le maire teral na kooku nga xam ne moom mooy seen àddina ak seen àllaxira. Loolu nag mënuñoo def dara lu may sant ko. Yàlla la ñuy sant, waaye nag comme xéewal gi ci Yàlla ci monsieur le maire la ko jaarale mu ñëw ci ñun, kon foog ñu sant monsieur le maire.
Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant Cheikh Ahmed Tijani, mboolem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mii nga xam ne tey moom la ñuy defaral lii, te lii yëpp ñu koy defaral defaral ko kon nu nga ko waxee, mu nekk loo xam ne drapeau l'islam la. Drapeau l'islam nag suñ ko waxee mooy li nga xam ne lépp Yàlla la, te Yàlla Cheikh Ibrahim ko xam xam na ko ci Yàlla. Lii dañ ko waroon a commencé bu yàgg. Barki démb maa ngi xaatir ma naan taaliba Baay ñi ngi góorgóorlu, waaye am na lu des ba tey. Ma ne leen lan moo des? Des na quartier bu nekk taaliba Baay organiser seen biir, defar fa jàkka wala defar fa juma, nga xam ne wasifa bi tariqa tijaan bi di gën a mën a dem ci kanam. Loolu dafa am solo. Kon nag tey su taalibe yi dajaloo def liggéey bu mel nii, tuddee ko Cheikh Ibrahima Niass, vraiment dañ ciy kontaan bu baax, dañ ciy sant Yàlla, di ñaanal ñi nga xam ne seen xalaat la ñu ko def, Yàlla Yàlla taxawu leen ci zaahir ak ci baatin ci barke Baay.
Tey ñu tuddee ko Mouhamadou Mahi Niass. Cheikh Tidiane Kouta ne ma am na lu mu yàgg a bëgg, ndax station bi lii ko commencé ci rond point bi dem ba génn ci autoroute à péage bi, moom Cheikh l'Islam la ko bëgg a tudde. Ñu jël ko tuddee ko route boobu. Tey ñu jaar fa inauguré ko, ñëw inauguré arrêt bi, inauguré tey route bi. Mu nekk lu am solo, bokk nag ci suñu vision politique. Su passé loolu yépp, ndax suñu vision politique mooy Kër Massar rëy gi mu rëy, bu ñu sañoon route yi fi nekk yépp, surtout artère principale yi, ñu tuddee ko ay tur. Dina tax ñu xam ñooñ ñu ko tuddee ñooy ñan. Ku leen xamuloon di nga leen laajte ba xam leen, waaye ku leen xamoon tamit buñ leen tuddee sa xel nekkaat si ñoom, nga fàttaliku leen. Waaye njariñ li leneen li ci des tamit mooy dina permettre population bi ñuy mën a identifier wu fi ñu jëm.
Ndax tey yaakaar naa képp kuy ñëw fii, buñ ne la boo ñëwee ba arrêt Baye Niass wala monument Baye Niass bi, taxawal foofu xaar ma, ma ñëw jël la, day nekk identification bu leer. Kon donc tur yi ñuy def nii dafa am solo. Kon nag sëriñ bi, fi may daanelee rek, sànq imaam wax na ko ci bari waxam. Gis nga commune Kër Massar dafa bokk nekk commune bi gën a rëy ci Sénégal wala bokk ci région de Dakar, nekk commune bi ci gën a bëri nit. Commune Kër Massar nekk na deux fois département Guédiawaye, 25 kilomètres carrés la, Guédiawaye nekk 12 kilomètres carrés. Mu nekk commune Santhiane, 140 quartiers. Quartier yu bëri yii dañ naan la amuñu tali, yii dañ naan amuñu làmp, yii dañ naan amuñu fu ñuy fajoo, yii dañ naan amuñu fu ñuy jànge, ñii dañ naan amuñu fu ñuy jaamoo Yàlla, ñii dañ naan amuñu ndox. Kon nag comme ñëw nga ba fii, ñu ngi sàkku ci yow, di sàkku ci sa barke maam, soxla yooyu yëpp ak yaakaar yooyu yëpp boo fi jógee Yàlla sottal, te am nañ ci yaakaar bu wér. Ndax nag am na loo xam ne soo ko reconnaître rek mën nañ wax ne doo gor, te man du ma suul jëf mukk, ku ma defal lu baax rek ma wax.